Dossier boo xamante ni moom lañ ci def rek, dañ ko jëmale ci ñun ak temps, sénégalais ak temps. Temps ku si nekk ak ni nga koy jàngatee ak ni nga koy dundee. Dafa mel ne nag Lalla defal nañu benn reportage bu njëkk ci suñu temps, nañ lañ koy jëlee bés bu ne. Kii jël sa 10 minutes, kii jël une heure, kii jël lële. Dafa mel ni foofu ngay dooree.
Foofu la ñuy dooree, Pape Cheikh. Ginnaaw bi ma la nuyoo beneen yoon, lu jëm ci wàllu temps doon loo xamante ni jafe ne lool ngir nag ñu daal di ko mën a sàmmal suñu bopp ci réew mi, ndaxte lu ci ëpp dañu koy ñàkk ci embouteillage yi wala ci yenn ci ay rendez-vous yoo xamante ni du doxee ca na mu war a doxee. Mu nekk kon pëccëxoo boo xamante ni dafa daal di jur ñun ñu bañ a mën a maîtriser suñu temps. Dañ ciy ànd ak reportage yu Lalla Rasoul Wele.
Waxtu bu nekk warees nañ ci mën a xool naka nga koy gérer pour mu jëriñ la. Ba tax na fi nga xamante ne moom mooy Sénégal, nemmeeku nañu fi lu ñuy perte temps lool ci yenn activité liggéeyukaay yi ngay xaar wala ñàkk organisation boo xamante ne chaque jour sénégalais dañuy jànkonteel ay jafe-jafe ci loolu.
Li ñuy des yëpp dañu yéex. Lu mu néew di nga am une heure de temps. Sept bi moom gaaw na moom, waaw, mais à part sept bi, 219, 217, 218, presque di nga toog lu mot une heure de temps presque. Mais am pexe moo amul. Ah, mais gënul la, bu am beneen solution nga dem, mais amoo beneen solution.
Dëkk boo xamante ni nag minute boo toog war nga ko mën a am loo jëriñee dëkk bi wala sa bopp. Ba tax na ñu bëri jàpp nañ ne biir la boo xam ne mënees nañu koo teg ci taabal ji ngir nemmeeku waat ko bu baax a baax.
Ça dépend si lim fi fekk si oto, mais bu fekkee si lii bi mu ngi fi fekk minimum bu passé li 5 minutes wala 7 minutes la fi gën kaa bari, du fi passé 5 minutes, 7 minutes. Client bi buy am si terminus yu 61 bi.
Temps bu nekk nag mun na laa jëriñ xaalis, ndaxte fi nga xamante ne fa la réew mi toll, bokk na ci activité bu nekk temps ba nga cay def ngir mu mën la jëriñ dara. Ba tax na fii ci Ndakaaru nemmeeku nañ fi li ñu fiy ñàkk temps bari na lool.
Ay yenn saa ay 10 minutes wala ay 15 minutes yoo xam ne damay taxaw di xaar client, du ma gis client. Bilaahi, mën na maa dikkee leneen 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 lu bari sax. Bilaahi, ndax ñun ay père de famille lañ.
Ngir ñu mën a sakkanal bu baax a baax waxtu yi ñuy utiliser suñuy activité, bokk na ci di bàyyi xel bu baax a baax naka ngay mën a jëriñoowee temps bi ngay xëy, moo xam ngay liggéey baa ngay dox say activité. Ñu mën a jooyanti bu baax a baax façon bi nga xamante ne moom la ñuy dundee ci réew mi, ndaxte li nga xamante ni moom moo di temps dafa nekk loo xamante ne ni yombul.
Mu nekkoon kon reportage yu Lalla Rasoul Wele. Ñu daal di des ci wàllu woowu ak li nga xam te ni moo jëm ci wàllu ponctualité, maanaam sàmm sa kàddu ci wàllu waxtu, doon nag marque boo xamante ne dafay firndeel pas-pas ak dogu nit ci li nga xamante ne moom moo di jikkoom. Waaye ñu gis ne ñu ci bëri daal di nañu ko rek nag fënatal. Noonee tam dañ ci ànd ak reportage yu Alioune Sow.
Ci Sénégal, tardé nekk daanaka habitude ci ñu bëri ci askan wi. Ay rendez-vous yu ñuy dàkk, ay événement yu dul door ci waxtu wi, wala sax ay réunion yu ñuy retardé di ay nemmeeku ci réew mi. Ki nga xam ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum sociologie xamal nañu ne lii dafa bokk ci ñun.
Waaw, kon dafa mel ni ñun foofu, wax dëgg Yàlla, xaw nañ fa am jafe-jafe, mais da nga koy delloo ci ni ñu jàppee woon démb ak bërki démb. En fait, ni ñuy waxee montre tey jii di wax 8 heures, 9 heures, wala ñuy wax ay jour, lundi, mardi, mercredi, ñun démb ak bërki démb xamee wuñ ko woon noonu. Temps bi ni ñu doon waxee mooy jant bi fenk na, ñi ngi ci njolloor. Moom moo tax loo yàkkamti yàkkamti, bu fekkee ni doomu aadama daf laa soxla, waroo yàkkamti ba bàyyi ko foofa. Loolu dafa nekk loo xam ni dafa bokk ci ñun, nga xam ni dañuy jël suñu temps. Dafa mel ni temps bi ñun ñoo ko téye, waaye téyewuñu.
Moom mi lay jàpp na ni gis-gis bi dafay li nga xam ni moo waral teew ci waxtu jafe lool ci waa Sénégal, waaye lu ñu mën a joxeenti la.
Ni nga war a taxawee mooy standard, maanaam règle yi nga xam ni teg nañ ko ci àdduna bi yëpp, da nga ko war a respecter comme ni ko ñeneen ñi di respecter, bu fekkee ni bëgg nga am taxawaay bi nga xam ni moom nga war a taxaw. Mais li ñuy may taxawaay bu mat sëkk ci àdduna bi, ci rendez-vous boo xam ni da ngay joxe, keneen ñëw indi, ñu daal di tëgg loo xam ni moom mooy defar àdduna bi nu muy doxee. Moom la Senghor di wax rendez-vous du donner et du recevoir. Loolu Senghor wax nag, pour ñu mën faa yegg mooy dañoo war a respecter li ñu war a def. Ki nga xam ni dafay liggéey 8 heures, jàppal ni boo ñëwul 8 heures rek, yàqaloo entreprise bi rek, mais yàqal nga réew mi yépp.
Ngir mu antu, sociologue bi nee na faaw ñuy amal ay formation ci yenn ci bërëbu liggéeyukaay yi.
Léegi nag dafay laaj formation ci biir entreprise yi. Loolu ñi nga xam ne ñoo yore ressources humaines ñoo war a former nit ñi nga xam ne ñoo ngi ci entreprise bi ci temps ni ko suñu cosaan jàppee woon ak tey jii ni ñu ko jàppee. Ñoo xam ne dañoo nekk ci àdduna boo xam ni dafa mel ni mbaalu jargoñ, comme ni ñu koy waxee. Àdduna bi léegi benn dëkk la, dëkk la boo xam ne dafa yaatu. Kon Ni ñeneen ñi di defee, il faut ma xaw a defee ak ñoom pour mën a jongante ak ñoom. Lu ko may dañ ma fi bàyyi, dañ may jiitu.
Moom mi nga xamante ni xam-xamam dafa màcc ci sociologie, li mu gis mooy dafa jot ñu soppi yenn ci sunuy doxalin ngir mën di ànd ci doxalinu àdduna bi nga xam ni jamono jii mbaalu jargoñ la.
Ndeye Khady.
Mu nekkoon kon Is Alioune Sow mi nga xam ne séq na waxtaan ak sociologue bi di Jibi Jaxate ci lu jëm ci lan moo nekk suñu rapport ak li nga xam te ni moom moo di temps. Waaye bu ñu desee ci nit ki nga xam te ni moom la temps bi ñeel, moom nag naka la jàppee temps boobu nga xamante ni lu ci ëpp na wax nañ ko sànq, da koy ñàkk ci wàllu administration, ci banque yi ak itam ci yeneen bërëb yoo xamante ni mënoon na faa ñëw, lépp yomb ci moom ba mu mën a nag daal di gérer lu précieux. Loolu doon mbir moo xamante ni daal dina desuk li nga xam ne moo di tontu ba léegi ci wàllu religion nag, gérer sa temps ca na mu waree doon na loo xamante ni ngëneel bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine islam. Niki noonu ci jàngu bi dañ ci ànd ak Mamadou Dieng ak Bibo.
Ci alxuraan, temps di dayob nit ki, dañu ko nataal ci anam bu yaatu, waaye itam ci lu gaaw a jeex. Mu di nag jumtukaay boo xam ne dafa am solo ci téere bi ba nga xam ne sunu borom sax daf koy waatee.
C'est un outil, on peut le dire, qui permet à l'homme de pouvoir évoluer correctement dans sa vie. Le temps est une ressource spirituelle. Le temps aussi, c'est un capital. Le temps aussi, c'est un élément fondamental pour que l'homme puisse aisément vivre sur terre. Maintenant, le sens que le temps a dans notre vie, que l'islam a voulu lui donner, déjà, le temps, c'est ce qu'on appelle un dépôt précieux accordé par Allah subhanahu wa ta'ala. Et d'ailleurs, même dans le Coran, Allah subhanahu wa ta'ala, il jure par le temps, surtout Asr, par le temps, vu son importance. Donc le temps, le sens véritable du temps, c'est cette opportunité qui permet à l'homme de pouvoir ne pas vivre seulement pour vivre, remplir son temps, non, mais le valoriser, le remplir de bonnes actions.
Temps boobu di dundub nit ki ci àdduna, dañu ko natt ci diir bu gàtt. Téere bi di alxuraan di wax ne sax bési penc nit ñi danañ natt seen dund, mu mel ni ci ñoom benn bëccëg wala sax ay heure kepp. Loolu nag tax ba ñu war xalaat ci nan la nit ki war a jëfandikoo temps bi nga xam ne moom la am.
Déjà, il y a ce qu'on appelle les cinq prières quotidiennes. Déjà, quand on dit dans le Coran, Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, la prière est destinée aux musulmans à des heures fixes. Ça montre correctement que déjà le musulman, il a déjà un calendrier prédéfini. Comment il gère son temps? Bien sûr, son temps sera évalué. Le prophète, il dit deux bienfaits. Deux bienfaits, malheureusement, que beaucoup de gens, n'est-ce pas, gaspillent. Il dit le temps et la bonne santé. As-siha wal faraha. Malheureusement, nous, nous perdons beaucoup de temps parce que nous ne sommes pas concentrés. Alors, le temps, c'est un bienfait. Dans le Coran, bien dans l'islam, le temps est considéré comme un bienfait, ce qu'on appelle un xéewal. Maintenant, le musulman, comment il doit gérer son temps? C'est chaque seconde compte, chaque minute compte. Chaque seconde compte, chaque minute compte, pour que durant toute sa vie, sa vie puisse compter. Même Al-Basr, il disait, Anta ayyam. Il dit, toi, tu n'es composé que de jours. Quand tu perds une journée, une partie de toi s'en va. Donc, chaque journée, c'est une étape importante dans ta vie que tu dois respecter, que tu dois valoriser pour que l'ensemble de ta vie soit.